Jaajëfal leen saa su nekk ci teelu ngeen ñi teewlu. Maa ngi fii ci Touba Mbacké ba léegi, toog ak jëmm ji di Serigne Abdou Lahad Mbacké, Serigne Abdou Lahad Xasaayit. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko sant, di ko gërëm. Ñu bàyyi ko nuyu, mu nuyu ak suñu mbokk internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Wajxal lisaani wa xalbi saakira kama xam xintu mamaati maxal imaani allahu yaa man ajaaba malisa jaaba xal ijaaba fi seni day sadid lisaani naawil janaani saabil amaani wasid bare si jeex. Ñu ngi leen delloo siyaar bu baax.
Sëñ Abdou Lahad, point bi ma fas yéene waxtaan ak yow tey, da nga koy méngale ak jamono ji fi mu toll nii, li fi xew di mbiru actualité yi. Ndax buñ xoolee jamono ji, wàllum ñaawteef yi ni mu bëree, wàllum rey yi, wàllu rendi nit, rey nit, daggate ko, yu doy waar yoo xam ne si booy toog ak sa xel da nga naan lii lu ko doomu aadama mane, nu ko nit manee def mbokkum nitam. Li wolof di wax naan xabtal nit mu def dara lu mu bëggutoon a def, xabtal ndax lu am la ba pare.
Waaw, xam nga mooy lay laaj loo xam ne daanaka xam nga ne am na. Waaw, xam nga ne am na daanaka mën naa la ñaan moom wax naa ko léegi ci commencement bi, nee naa seen nga lépp loo xam yàlla mënu ko rek, ñaan mënu ko. Xëy na nag du ñëpp ko man, ndaxte yàlla day séddale ay mbiram, waaye xabtal ñaar lépp lu loo xam ne maanaam lu bon la wala lu yàq la, moo gën a yomb lu defar. Xabtal lu yomb la. Même ñi sàcc sax fi nii moo tax may sàcc yi ju door sax moo war nañ ko bàyyi, ndax yàlla xam na ko bari ñoo xam ne si ñuy def, yàlla xam ne tey ñu ko xam nga ko sañoon boo juddoo yaay gën fa nga nekk. Amul benn doomu aadama boo xam tey da nga koy téye mu ànd ak sagoom, nga laaj ko ni ko boo sañoon koy doon, mun naa la moo sañoon damay nekk bandi wala damay nekk sàcc. Su ma sañoon damay nekk koo xam ni maa yor samay waajur, yor samay mag, yor samay rakk, yor taraanga di dimbale ñëpp, maanaam ñëpp loolu mooy seen lañ bëgg. Waaye liggéey yi léegi yàqu-yàqu yi ci jamono ji, surtout Sénégal. Sénégal mën naa la moom, mën naa léegi moom li fi nekk loolu état rek moo ko mën a saytu, moo mën a wut ay nit yoo xam ne ay siiw lañu, xam ñu dugg ci kër sëriñ si di xool sëriñ yi nga xam ne jëfandikoo ay fétiche ay bon, ñu génne leen dëkk bi. Parce que bari na fi xew yu bari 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 bari, maanaam ci loolu la jógee. Ndax xam nga bari na ñoo xam ne tey jii sàcc léeg-léeg da nga gis ña ci kër ñaar jigéen nekk fa di wujjee, kenn ki doomam commencé tekki wala dara rek mu daa koy def liggéey boo xam ne day sàcc, bisal lay doon, bu ko yëngalee bu ko fekk mu bàyyi lu def rek da koy bàyyi, loo ko fekk mu da koy bàyyi dem sàcc yi. Waaw, bari na ci même loolu, bari na ci say yëg yi, maanaam Sénégal daal mooy dëkk boo xam ne daa wóorut nekk rek te maa amoo wéeruwaay moom.
Mais façon xam-xam yooyu di xabtal nit ñi def lu mën naa rey nit sax, loolu ban façon xam-xam yu ñuul la, fétiche la wala lan la?
Am na sax lasaraar.
Ci lasaraar.
Am na sax, waaw, xam nga bu ñuul nag moom maanaam moo ci ëpp moom. Bu fekkoon 100 la, man bu doon 100 la, dama naan 90 bépp xam-xam bu ñuul la, waaye li ci ëpp moom ñu koy def ci xam-xam bu ñuul la ñu koy defee, parce que dañuy bëgg mu gaaw moo tax. Parce que ñu koy def maanaam dañuy yàkkamti. Waaw, muy mën nga bokk nit ki fenn fa liggéey wala dara nangam, ñu moom mu gis ni moom fi ne yow daal xam ne yaa ngi xas commencé romb te moom lii arrangé wu ko rek, léegi def la loo xam ne daal moom foog nga def. Ba na fi ñu rey nit ñoo xam ne si ginnaaw bi ñu waxee yaa rey nit sax dañ naan du man. Waaw, da nga koy dégg, da nga koy dégg, waaw, da nga koy dégg. Xam nga doomu aadama sago mooy doomu aadama. Bu xasee rocc ci nit ki sago rek dëggatu dara. Te liggéey yooyu noonu loolu def maanaam day dindi sa sago. Yow da ngay nekk dox rek mais xott nit ngay doon. Mais nit seen nga nit ku dara jotut, ku xam ne yaa ngi ànd sa sago, mun a rey nit. Mun a rey nit. Ba seetloo ñi rey nit ñëpp, ñenn dañuy tux yàmba rey nit, wala ñu naan rey nit, wala ñu drogué rey nit, wala ñu xabtal leen rey nit. Waaye nit njaay nii dara jotu ko rek mu rey nit. Heure sa loolu nit da ko man. Loolu doomu aadama mënu ko. Doomu aadama moom yàlla ko bindee noo xam ne moom mënul loolu. Am ñoo xam ne mënuñu gis sax maanaam kuy jooy, waxuma laa nag maanaam ngay rey nit. Liggéey yooyu nag li ko waral, li ma la wax léegi rek, état moo war a jóg ci loolu, wut ay nit yoo xam ne ay civil la ñu doon dugg ci kër sëriñ si, dugg ci fépp fu ñu dégg nit ñaa nga fay ñaan, ñu dem di xool ba xam lu fay nekk. Ndax seen nga lii ñu bàyyi nii mooy dem ba jural ñu nag dëkk bi nekk dëkk boo xam ne mën naa la maanaam lépp lu ñu dëkk ci yeneen dëkk yi mu fay xew. Parce que da ngay dégg ñu naan ay sëriñ si barke bi nangam, barke bi baax na de, ñu ngi fi nag, waaye ñun ñoo koy sàmm. Barke bi ak jàmm ji ñoo koy sàmm de. Sëñ bi yonente bi fam tëdd nee Màkka, ñëpp xam nañ ni maanaam mooy maanaam lu waaye di wut rek maanaam ba àgg si yonente bi rek fa la yam. Te da nga fay dégg lu ne, da nga fay dégg lu ne soxaadee, da nga fay dégg ay xeer, da nga fay dégg lu ne. Xam nga lépp lu koy waral mooy dafa am ñu fa nekk ñoo xam ne maanaam seen jukko lañ yarul, Yaruñu seen jukko. Léegi nag am na gëm-gëm yu ñuy dugal ci seen bopp ba tax na daanaka mën naa Yàlla lu ci bëri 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 di xew ci seen dëkk yi. Ñun nag loolu moom ñu ngi commencé di, parce que fi ne ba seetlu la même ba ci affaire tarixa yeeg, affaire maanaam waxaab yu ne yeeg, affaire ibaadu yeeg, waaw, àgg na foo xam ne fi nit mën naa léegi internet bi boo ko doon seetaan, saagante bi lu ne ngay dégg, lu ne ngay gis, lu ne lu ne lu ne. Te pourtant lu bu njëkk am fa woon Sénégal li ñu xam ne yar ak i teggin, nit amut woon fitu di maanaam di wax ci nit loolu, maanaam loo xam ne da nga koy fesal.
Lu mel ne xabtal moom dama foogoon ne rek ci làmb ji rek la am. Làmb ji moom des fois boo fay dee da ngay gis mbër yi, mbër mu ne day mel ne dañ koy xabtal, arbitre day soufflé, da ngay dégg ñu ne dañ koo xabtal mu daw song ak xeet yu mel noonu. Mais léegi dem na ba nit ñi seen biir sax di defante lu ñaaw, di xabtalante, nga rey nit wala xabtal nit mu sàcc ak loolu moom lu doy waar.
Xabtal suñ maanaam dafa yàgg sax, xanaa dañ ko yàgg a seetlu rek. Wujj yi nga dégg ñu diw dafa soode nit ay wujj wala dafa rey jëkkëram wala nangam, yëpp ay xabtal lay doon. Yi ci ëpp pourtant ñu koy def duñ ci sax feeñ. Daa am loo xam ne maanaam neexut a wax, Yàlla rek, Yàlla dong moo ko mën a leeral ak ñi ko xam te mën a ñemewuñ ko wax.
Ñaar ñu wujj nga gis kenn ki sotti morom ji diw.
Li ci ëpp maanaam kenn ki koy def, waaw, li ci ëpp kenn ki mooy def loolu. Xam yooyu dafa yomb, nee naa la affaire yooyu du dara, ay xabtal nit ki mu def lii ak ay liggéey nit ki mu def ak yooyu dafa yomb. See nga lépp lu bon dafa yomb. Xam nga tey ji kër gi tey bu ñu ko tabax, xam nga ni yàgg na, dañ ci sonn lool ba mu mel nii. Tey ji bu ñu ko toj tey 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 balaa 15 fan boo fa ñëwee du ko mat sax. Ah waaw, noonu la mel. Yàq ci moom moo yomb. Te nee la li ñu may dimbali nit ñi mooy ñi fi fitis ci dëkk bii, ñu fexe leen war génne leen dëkk bi. Sëñ bi, dëkk bi yàqu na. Man de Yàlla xam ne damay seet nii sax man damay tiit. Te man seet moom foo mën a nekk ci àdduna bi, koo mën a doon, foo mën a nekk, tubaab ak ku weex ak ku ñuul la yem, foo mën a doon ci àdduna bi, sa loxo ndajoor su ma ko gisee dinaa xam lépp lu yendu ci yow, lu fanaan ci yow, ci kàttanu suñu borom.
Nit ñi taamu na ci. Xam naa bala maa ñëw ci seet bi rek, léegi ñaawteef yooyu yëpp, xabtal yeeg yu mel noonu, pour mucc ci nag naka la nit kiy def?
Wut wéeruwaay rek, fa taqoo ilayhi wasila. Si nga nit da ngay am kilifa, da ngay am wéeruwaay. Comme nag nit ñi moom daanaka ki mën leen wax dara, ah da ngay bàyyi rek. Waaye daal suñ nit moom foog nga wut wéeruwaay. Wax naa ko ba tàyyi ñi leen seen nga murit yi, li ñu rawee ñu bari wàll bool yi bokk na ci wut wéeruwaay. Ba pare itam seen àdduna maanaam jaral leen seen àllaaxira. Mooy koo xam ni tey buy jóge ci, xam nga gis murit boo xam ne tey day dem ci daara ji am fa 20 at wala 10 at ak nanga. Yow léegi ba nga jóge daara fekk nga sa morom jàng nañ ba am ay diplôme ñi nangam nangam. Xam nga yow kon léegi da ngaa tardé ci maanaam ci li ñu wax. Waaye dañuy wax ne maanaam ku ndigal tax a tardé, boo jógee da ngay dabe. Waaye boo seetloo xoolal rek, daal di ñibbisi, ba nga ñibbisee fekk nga am pare nga ci Alxuraan, pare ci lépp, sa waajur daal lay ñaanal, jox la 20 000 ni la demal dëkk bu la neex nga yaxantu. Balaa am at nga gis moom fa magasin, am fa kër, am fa nangam nangam. Yow ñi ngi amoon ay diplôme sax ba léegi nii, ah mënu ko ñoo am dara, mënu ko ñoo am sax lu ñu denc. Ba demee tey gi Dakar Sandaga, boo xoolee 5 ans ci ginnaaw rek, maanaam 5 at ci ginnaaw, ab bool bool amu foon place. Tey ji maanaam ñoom moom lépp Sandaga bu dugg ci benn place bu bool bool moom yaakaar naa bëriwul, te ay centaine millions lañ ko jënd, ay milliards lañ fa def. Te pourtant ñi bëri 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 ba ñu fa ñëw dañu doon ambulant, am ñoo xam ne dañu doon jaay foofu rek ay tubéy ci mbedd lañ doon jaayee maam ba tey. Mais barkeel moo am solo. Si nga nit ñi ku fi bàyyi ñaan, bàyyi nga fi suñu borom. Ñaan nag nit ku ne xam nga nit ñi dañoo xamul ni nit ñi mun ñëpp mu ñoo nekk ay sëriñ, ñëpp mu ñoo liggéey, ñëpp mënut a nekk. Il faut que day am ñu nekk fii, am ñu nekk fii. Léegi nag da ngay nekkal fii kii mu nekkal la fee rek.
Mais est-ce que am na fi ay kaaraange yoo xam ne si tey boo ko xasoon def wala loo sang la wala lu la defal lool, kenn mënu ci yow dara? Ñaawteef yooyu ngay dégg yëpp, nit du mën ci yow dara, même ku la doon jéemal sax day mujj sonn.
Am na waaw, xam nga dafa am yoo xam ni moo tax maanaam xalwa dafa am solo. Ñaa la kilifa yi nga xam ne tey dañu leen yaakaar Yàlla sax, maanaam di dem ci ñoom, amu ci kenn ku toog maanaam juróom benn weer yoo xam ne dafoo xalwatu. Te xalwa yi pourtant ñoom xalwa yi métti la ñuy def, parce que xalwa yi ñuy def maanaam dañu ci def xaalis bari lañ ci def. Am na xalwa yu jël ay 7 millions, am ñu koy ëpp sax. Waaw.
Xalwa yoo xam dañ ciy fay
Da koy ëpp sax, da koy ëpp sax.
Mais boobu xalwa moom.
Xam nga wax naa fi léegi ay xeetu liggéey yoo xam ne dañ ko def ci gileem bàyyi ko mu dem.
Waaw.
Loolu bokk na ci. Am na beneen boo xam ne tam nag, xam nga gileem dafa gileem ay xeetu yooyu dafa bari luñ ci mën a liggéey. Am na ñu tuddee dël c'est nga nit ki. Waaw, dël mooy da ngay dël sa bopp, dël sa njaboot. Waaw, lépp nag dafay delluwaat ci maanaam ci waxee suñu borom rek, maanaam ci ngir Yàlla dafa wax ni doomu aadama bu ne sa njaboot maanaam ab sàmm nga ci ñoom. Ëllëg dinaa laaj maam noonu la yore woon. Te jamono bii dafa nekk jamono boo xam ne Am njaboot maanaam ñu mel ni nga bëgg lu jafe la, lu jafe-jafe la, parce que adduna bi yàqu. Sa doom da nga ko yar ni nga ko war a yar, mu génn am àndandoo, bu yàggee rek mu daal di mel noo xam ne bokkut ak yow ni nga ko bëggee woon. Boo leen dëlee nag, seen xol ak seen xel lépp maanaam ci yow lay nekk.
Léegi loolu ñaan da koy def.
Ah yow xool rek, xam nga dëkk bii dangay gis genn kër ñeent soxna nekk fa, doo xamee sax seeni doom, doo xamee seeni doom. Ah maanaam bu ñu màggee li njëkk a def mooy man de su ma demoon ba maanaam ba teral sama papa, bu ma nee fexeen ba teral sama yaay, bu ma fexeen ba jënd kër defa ko. Loolu boo gën a kii yeneen dëkk yi amatuñ boobu jot sax. Kenn ku ne xam nga looy xalaat appartement wut soxna sa yaay daal léeg la nga jaar fa rek sànni ko 2000 jàll. Loolu moom ci yeneen dëkk yi xam nga boo seetloo li ko waral mooy seen njaboot ci maanaam maam kenn dellu leen. Njaboot da nga koy dël ci sa bopp, sa addunaam yëpp alaxam yëpp maam mu def ko ci yow, parce que waajur mooy loo xam ni feeg yaa ngi koy romb rek, maanaam feeg bàyyi ko xel xam ni maanaam sa dara baaxagut, sa àdduna baaxagut, sa alaxira baaxagut. Mais fii nag ñoom dañ ko fonk, dañuy njaboot dañ koy del. Moo tax sa njaboot fu mu dem ba tëddee da ngay ñaan ba nga xam ni fu mën a nekk rek muy bàyyi ci yow xel, ndax loo ko wax itam ci lu baax day nekk ay kàddu yoo xam day nekk ay jëmm ànd ak moom. Léeg-léeg bëgg a def lu bon sax dina ah fekk ni yow ba wala yaa wax na ko ah na nga moytu nangam, ndax nangam nangam bu amee ëllëg lii lii dina la ci fekk.
Léegi loolu ñuy woowee samp nag moom, maanaam samp nit ci barab, moo xam nit léegi nit nekk ci benn entreprise jiite ay nit, nga samp ko fa ba caaxaan du ko fa jëlee, wala ay nit topp ci ginnaaw bëgg mu wàcc nga samp ko, samp nit.
Waaw, samp moom am na. Am na ko ma ko laajoon ci jamono yàgg, ku ñëpp bàyyoon xel, Abdoulaye Wade wax sama laaj lu mel ni ma laaj nii président de la République, ni ma ndax nit ki mën naa samp nit rek maanaam muy dem rek te du man daal samp boo xam daal du jeex. Ma ne ko loolu de moom li yor mooy samp da am na samp moom mu nga samp nit ki, ndax samp nit ki mooy wax naa ko ci commencement bi, nee naa la am na ñoo xam ne dañuy nekk ci kër gu mag di ay kilifa, seen papa faatu wala seen maam wala kenn faatu, ñoom ñu war a nekk koo xam ne maam mboolem seen papa jiite wala seen waajur wala seen i maam, léegi ñëpp ñu maanaam ñëpp dañoo war a ñëw ci moom mu war leen a jiite. Xam nga kooku tey bu fekkee tey amul samp rek mën na fa bañ a yàgg. Ñaata nit nga gis rek maanaam ñu kii rek samp rek yàgguñu fa dara ñu faatuwaat. Loolu nag day soxla nag maanaam nga ab samp. Samp nag dañ ko def ku jiite mbooloo di ab sëriñ, ndax samp dafa bari façon. Am na samp boo xam ne si da ngay samp nit ki rek ngir moom maanaam du tarxiis daal, du def yoo xam ne tey luñ koy doy di la am xam ne ko def maanaam ngir kenn du ko mën a liggéey. Waaye loolu day àpp la. Xam nga laaj nga ma léegi mën nga def nit ki kaaraange boo xam ne kenn du ko mën a liggéey bu la mën a nekk, waaye loolu tam nekkul luy way. Bu ñu def am yoo xam ne 12 at lay jël, am yoo xam ne 6 weer sax am na ci, am yoo xam ne 3 at, am 4 at, parce que comme dakkat bi maanaam ci xaf si bi nga ko liggéeyee, parce que yow yaa xam biddiw bi nga ko liggéeyee ban bis lay fenk, ban bis lay nanga bis, ban bis la war a romb fi yow maanaam ci fi nga ko liggéeyee woon. Waaye nag feeg moom romb ko moom nit mun la liggéey ci àdduna, xanaa lu loo xam ne maam Yàlla moo ñëwal moom ci ko ci moom. Waaw, samp itam da nga def itam koo xam ne itam dafa jiite entreprise wala mu jiite loo xam ne tey maanaam li mu jiite ni maanaam mbooloo ci war a jariñu, te maanaam mbooloo mi ci war a jariñu am na ñu jóg ngir yàqal ko. Waaye lépp nag dafay delluwaat ci rek bala ngaa defal nit ki daal da ngay fekk na nga koy defal day dëppoo ak diine. Loolu moom lu mat a bàyyi xel. Man du ma defal nit mukk loo xam ne dëppoo ak diine. Man Yàlla du ma samp nit koo xam ne da nga naan da ngaa bëgg a nekk président man da nga nekk président wala nangam na nee leen ku nee leen ma même maanaam président itam nee leen ku nekk président bëgg ëllëg ñu wotal la da ngay liggéey. Boo liggéeyee maanaam bis bu.
Doo samp nit mu pour mu continuer moom bëgg a doon président te liggéey.
Déedéet déedéet, man loolu du ma ko def, ndax xam loolu suñu maam tooñ waa Sénégal mën naa ko nag. Am na yu ma ci xam bu baax a baax, samp nit dara ñaa la am na ci yoo xam ne jëfewul.
Kon nguur sax mën nga koo samp ba tey élection doo fi jëlee.
Déet, xam nga nag nguur moom Yàlla ko yor. Mbirum nguur comme ça lu jiite ab askan. Xam nga samp yi ci yomb mooy loo xam ne maam mën nga ko lim, mooy ko xam ne dafa war nekk xalifa ay doolu wala koo xam ne tey, waaye bu dee loo xam ne tey maam kooku dafa war a nekk koo xam ne dafa war a jiite lu mel ni ab am réew, mën nga koo samp de. Waaye samp ba dafa am lu koy jiitu ba pare. Xam nga la mooy jiitu samp bi? Maanaam ki ngay samp day fekk nit ñi bàyyi nañ ci moom xel. Maanaam nga xam te maanaam waaw bëgg nañ ko, waaw ba bàyyi nañ ci moom xel. Mais su fekkee ne nit ñi maanaam bàyyi nañ ci moom xel, boo ko sampee maanaam force nit ñi dañ ko wote. Waaye xam nga lu muy jur? Xeex. Moo tax léeg-léeg gis maanaam ñu bari maanaam du forcer maanaam ba def nit maire.
Wala def ko dara. Léegi koñ boobu nag ñi xeex ñi xeex ñi wala élimaan, da ngay dégg élimaan yu xeexante ci ay Dakar yooyu. Loolu la parce que da ngay samp koo xam ni da nga ko forcer nit ñi. Waaw, mais xam nga boo ko forcer, force day samp moom. Boo ko defee li nga def rek moom force moom dina am ñu reyante maam ngir mu taxaw, waaye après nag loolu day deñ. Léegi nag ñun ñëpp nag dañuy àndandoo nag léegi nag di ko xeex nag, léegi moom tam mu leen di xeex ñu koy xeex. Léegi loolu nag baaxul ci mu réew. Nit naa la nit ki ñuy def na fekk maanaam ña ngi koy defal soxla ko. Xam nga am loo xam ne maam tooñ waa seen maam tooñ sa askan la daal. Samp koo xam ne leer na bu ñu koy samp xam nga ne amul lu njëriñ dëkk bi, deful fi kenn dara, nga samp ko. Kooku suñ yow àllaaxira bu àllaaxira dañ la ko laaj.
Sëñ Blaat, xam naa waxtu bi dem nañu sax, dinaa ñëw benn émission moom spéciale dañuy waxtaan ci wàllum seet bi, ndax yow moom seet bi nga yor yaakaar naa spécial la, sa façon seet la boo xam ne si man ci yow rek laa koy kiyee, muy seet loxo bi. Ba léegi yaa ngi wéy di ci seetal gaa yi ba léegi la.
Waaw, loolu moom duñ ko bàyyi mukk, ndax bokk na ci li nga xam ne maanaam mën naa la li ñu gën a siiwal ci àdduna bi, bokk na ci kii ki tale yeeg fépp. Te itam duñ ci laaj kenn dara nag.
Seet bi.
Déedéet, fii amul kenn kuñ fi laaj dara. Foo waay nekk ci àdduna bi daal, buñ jotee maanaam sa loxo ndeyjoor ak sa tur waajuru jigéen ak sa tur, lépp lu nekk ci yow lu ñu xam daañ la ko wax incha allah rabbi. Man nag kenn moo war a jot ma direct, lu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Numéro yi nekk ci télé yeeg fépp am nañu ko yor, waaye nag bu kenn yàkkamti, maanaam ku woote boo fi toogoon ay weer itam da ngay bàyyi xel ni man ni may liggéey mooy su ma jëlee lu yem ci man damay dem ci àll bi, su ma paree dama ñëw jëlaat. Léegi-léeg dañu fekk fi ay 1000 messages ba lu ko ëpp, ndax ñoom ñooy barax la waat yeneen numéro yi nekk extérieur. Léegi su ma jëlaat lu yem itam damay dellu, waaye nag ku yàkkamti moom maa yow mun ñoo def. Waaw, man moom sama mbir noonu la. Waaw.
Macha allah, ñu nga tàggatoo rek ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, sant Yàlla bu baax, di gërëm suñu waajur, di ñaan suñ mën tax a yàgg fi lool te wér. Ba naa li yéene liggéey suñ ci ba yëpp mu defe ko lu kaw njortam. Di leen siyaare yéen tam, di leen ñaanal tawfeex, di wax ne ñu gën a góorgóorlu ci waajur yi rek bu baax a baax. Képp ku gis sa waajur daal muy dund, fexeel góorgóorlu ci moom bu baax a baax, mooy ñaan gi njëkk daal. Asalaamaaleykum.